Abonneel ci sunu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Waaw, bagage yi bëri depuis suba ñu ngi jàllale ci kaw. Ah, dégg ngeen, def naa ko bala ngeen a garanti. Sëñ bi fii kenn amul jot, kenn amul jot, ñu ne def naa ko, dañuy génn bagage. Ah waaw, amuñu jot, fi kenn am jot.
Hello guys, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, dal leen ak jàmm. Tey nag ñoo ngi fii ci place Loy Parfum. Loy Parfum nag, boo leen bëggee xeeñ ay xeetu exceptionnel, da ngeen waaxu ndànk ñëw Harlem. Adresse baa ngi noonu ci suuf, ngeen daal di koy ma dugal ci Google Map bi. Bu ko defee di ngeen mën a agsi fi nga xamante ni moo di Loy Parfum. Bu ko defee dina leen mën a dimbali ci ay parfum yoo xamante ni dana doon lu yow exceptionnel yu doy waar, lu ci mel ni Private Gold ak ay façon wam. Boo leen xoolee lii di Private Gold, am na ay façon yu bokkul. Gisoo bii moo di Amiral Oud, mën ngeen koo am fii ci Loy Parfum. Nekk noonu it yi nga xamante ni moo di ay parfum yu doy doy waar, moo xam yu chambre yi wala yoo xamante ni yu personne, yu nit ki ci boppam, yu góor wala yu jigéen, unisex, yu leen bëgg rek am na fii ci Loy Parfum. Da ngeen wax ndànk, moo ngi fi ci Harlem 116. Bu ko defee da ngeen ko mën a am ci ay njëg yu xéewale yu ama am solo. Xeeñ lu neex da cay bokk, rawatina tàngoor bi nga xamante ni jub si ne sangu ba set, xeeñ lu neex foo romb ñëpp waaru. Ñi koy laaj ñëpp xam leen ne nag direction bi fenn rek la, moo di Loy Parfum fii ci Harlem.
Jàmbaar, jàmbaar, kenn du génne loo xam ne benn nit la, ñun ñoo ngi koy génne, daf leen laaj ñu ngi koy génne. Voilà. Jàmbaar, yow ma kenn wax ak yow, yow ma wax maa yow. Waaw, affaire bi ndigal la, ndigal la, dégg ndigal. Affaire bi nekkul profité. Ah non, ñu ngi koy dugal ci biir, gaa ngi koy dugal ci biir. Waaw, ñu ngi koy dugal ci biir. Jàmbaar, jàmbaar.
Ñu ngi koy jël, gaa ngi koy jàll ci biir.
Bagage bi dina la laala moom nga ne kenn wax ak yow.
Waaye
Waaw, ñu ngi koy laala, ñu ngi koy dugal ci biir.
Waaw, léegi dañ ko jàpp mu dem, jàpp leen ko mu dem ci biir moo gën. Dañ ko jàpp mu dem. Xoolal sa waay bu taxaw, da ngay jàpp mu dem ci biir. Sa waay, lii moom ndigal la, ndigal la, dafa ci tiib na pare.
Eh Moussa, eh Moussa, yow jëli mu dem. Ah, yëkkati mu dem, ah, yëkkati mu dem. Na dem, na dem.
Mbokk yi, ba léegi rek ñoo ngi fii ci Touba, ci marché Ocass, fi nga xam ne fi la Mbàkke Touba yi daa tourné. Fi la ñu nekk nii nag. Gis ngeen Baye Fall yi tàbbali ñu ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko ci Serigne Mountakha, jëm ci mboolem taalibe yi ngir ñu yaatal marché Ocass. Fii nag xam ngeen ne boobu masaa ñëw ngir mu féex nii daawul am. Moo waral nag fii nga xam ne fi la Mbàkke Touba yi daa tourné, gis ngeen ko nii. Soo jógee 28 rek, mbedd bi moo jëm côté maquette ba. Waaye itam xam ngeen ne mbedd bi moo jëm 28, 28 mi ngi noonu. Gis ngeen foo tourné rek seen fa ab Baye Fall mu yor colog Baye Fall di fas yéene wéye ndigal li. Moo waral ñoo ngi fii ci marché Ocass, ngeen di ci ànd ak Cheikh Lo numéro 4 fii ci Touba Mbacké. Lépp loo xamante ne bii rek da ngeen ko fas yéene taatan di ko soxla rek, bu ko defee da ngeen ci mën a bàyyi xel Ndam TV 1 fii ci Touba Mbacké, ci ndigalal Serigne Mountakha Mbacké. Gis ngeen casque yi ñu ngi nii, ndax ndigal moom jëfe rek, boo ko jëfewul rek xam ngeen ne Baye Fall yi moom ndigal rek la ñuy déglu, ndigal la ñuy xaar.
Good morning, guys. Good afternoon. Good evening, guys. Today, tey damay ñëw pour wan leen yan genre xeetu parfum lay jaay fii. Am nañ fi ay parfum góor, am nañ fi ay parfum jigéen, am nañ fi yenn parfum yoo xam ne ay unisex la, am nañ fi ay oil. Ok guys, léegi xam ñu wan leen yan parfum mooy parfum yu góor yi yu looy di jaay fii. Yi ay parfum de góor la, yëpp ay parfum de góor, ay Black Sense. Mais damay ne wan yenn flavor parfum yoo xam ne foo ko laal coow topp la. Maa la wax loolu. Parfum yoo xam ne foo ko laal, foo romb di nga dégg: "Mais yow, what's up, man? What are you smelling? What kind of parfum nga laal?" Gars yi dañ la ko laaj. Mooy comme ça parfum bi muy Just For You bi, it smell so so nice. Maa la wax loolu. Am na nag ay référence quoi. Am na genre, am na façon bi For Me bi tim noonu la mel. Am na tamit Dram bi, Dram tamit noonu la mel. Let me smell. Waaw, oh, ni parfum bi neex na. Waaw, sama gars yi, maa leen ko wax nag, fii leen ko amee si looy yëpp ay référence parfum góor la. Am na fi ay Bossman, moom tamit kat bi noonu la mel. Am na fi ay Black Sense, mais moom dafa bëri référence. Black Sense moo nekk, dafa bëri ay référence quoi. Waaw gars yi, léegi génne si parfum yu góor yi, léegi dañu leen yóbbu si parfum jigéen ñi. Jigéen ñi am nañ seen wàll, xam ngeen loolu. Waaw, léegi am nañ fi ay parfum yu jigéen yu neex, yu yéeme, yoo xam ne tamit foo ko laal, macha Allah. Loolu kay maa la ko wax, ay parfum jigéen yu neex, yu classé, yu set, it smell so nice. Jigéen ñi seen parfum yaa ngi fi, ay parfum yu neex yu ngeen wër yëpp, looy am na ko fii. Ay référence, ay référence, ay référence, ay référence moo fi nekk. Bii noonu la mel. Waaw, oh, parfum yi neex na, parfum jigéen neex na. Waaw, ay parfum yu neex a fi nekk. The Moment, The Moment bi parfum bu neex la, parfum bu rara nga nii. Te xeetu parfum yu may jaay, lu si gën a neex te am si solo mooy Amérique fii kese nga mën a amee saaru parfum yu neex yi, saaru parfum yu raar yi. Te jigéen ñi dañoo bëgg lu raar, bëgg seen bopp. Kon nag yegg si leen si looy. Léegi am na yeneen jigéen di référence yu fi nekk yi, ay parfum de jigéen la moo nekk nii, ay parfum de jigéen, ay Black Sense yi dafa am ay référence. The Moment am na ay référence yu fi nekk. Léegi nag mu yóbbu leen si unisex yi yu looy di jaay fii. Bii unisex la, parfum bu bees la, moom tamit parfum bu neex la. Góor mën na ko laal, jigéen mën na ko laal. Mais xam naa bu ko góor ñi, waaw, oh, neex na. Mais xam naa bu ko góor ñi ñàkk a laal, jigéen ñi moom, jigéen ñi ñàkk nañu. Xam naa góor ñi dañ ko moomale seen bopp nag. Góor ñi am na si ñeneen ñoo xam ne maa la wax loolu. Waaw, bii unisex la, bii unisex la, bii tamit unisex la. Xam smell. Waaw, oh, parfum bi neex na. Bii tamit unisex la. Bii tamit naa la xamal leen de, fekk jigéen ñi ñoo ko njëkk a laal, góor ñi ñàkk nañ ko. Te jigéen ñi tamit dañoo bëgg seen bopp. Maa la wax loolu. Yeah, yëpp ay unisex la. Am na nag yeneen référence yu fi nekk ci biir, mais bon, oh, bii neex na. Bii tamit unisex la, mais bii modèle bu bees la, bii modèle bu bees la. Am na fi yenn référence ay unisex yu fi nekk, ay parfum yu am fenn sax, yu neex. Waaw, mais looy mii, huh? Let me try this again. Wow, what kind of this perfume? Oh, parfum yi neex na. Waaw, so amazing, man. Oh, parfum yi neex na. Gars yi, mu ngi noonu nag. War nañ leen parfum yu góor yi, war nañ leen parfum yu jigéen yi, war nañ leen unisex yi. Am nañ fi tamit ay oil, am nañ fi ay parfum de chambre. Looy yëpp doo koy jaay. Ku bëgg lu neex, lu classé, góor muy jigéen, yegg si fii si looy. Adresse bi New York la, Harlem 116. Am nañ place bi mu ngi si biir place Mafal bu ñu duggee si biir. Am na ñu nekk si état yi bëgg si parfum yi. Xam naa bu ñu contacter, numéro bi mu ngi si suufu logo bi, TikTok bi. Am na tamit Instagram. Bu ngeen bindee Looy, LOY parfum, Instagram, dañ leen wan parfum yu ñuy jaay. Am nañ fi ay parfum yu neex, yu classé. Sama gars yi, kon yegg si leen ak jàmm.
فلتحم قلبي عن التفات إلى سواك وعن الآفات، ولتحم منطقي عن إكثار الكلام.
في غير ما ترضى وكن لي إمام.